Waa jaadu na, waa c'est la Pikine, c'est la Pikine, c'est la Pikine, c'est la Pikine. Ki la Ndongo Lo woyoon Souleymane Balde. Waaye Pikine yàgg naa neex, waaye Pikine yàgg naa am jàmbaar.
Dama ne ñu gis ko.
Pikine yàgg naa am jàmbaar.
Tourné, tourné, ñu gis ko.
War ñu tiset.
Donc ñun am na yu ñu indi, am na yu ñëw.
Ok, voilà.
Mame Diarra Fam.
Fam léegi ne leen daa leen ko takk donc lii.
Mame Diarra.
Mame Diarra Fam Pikine.
Pikine. Waaw.
Waa lamb affaire gox la, bu lépp weesoo.
Affaire gox la.
Bu lépp weesoo. Lamb affaire enveloppe.
Ak enveloppe.
Ndeysaan.
Ak enveloppe. Ak enveloppe.
Mais Mame Diarra yàq nga sañ si Jules Baldé bi.
Mais Zil, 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 Zil. Zil day change. Mais na taxaw, na taxaw. Mais Zil, honorable, lii mu def, loo ci wax?
Non, kontaan.
Waaw.
Ndax day wane moom Pikine waa la.
Waaw.
Li mu def moom da ko waram la.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla yokk.
Amin.
Waaw, ba li muy jëmbe. Yàlla ko si kanam ba li mu yaakaaroon. Moom lu ko raw.
Amin.
Parce que Modou Fadal.
Ama suñu doom.
Sëñ Fallou mi ma yaakaar. At na laaxira. Dina baax.
Ñëw na apporter soutien, wan ne Pikine la bokk, Ama doomam la.
Waaw.
Ma yëngatu. Tey du Pikine maa ma yëngatu. Ku nekk Pikine ma yëngatu fa nga fekk tey. Moo xam ne Papa Toll ba may fecc te du Pikine day yëngatu.
Walaay, walaay, walaay. Honorable.
Kontaan rek.
Waaw.
Xam nga moom.
Waaw.
Suñu doom lañ. Suñuy dëkkandoo lañ. Man ci ginnaaw kër ñoom, kër Fallaye laa juddoo.
Ndeysaan.
Donc man doomu Pikine kese laa. Weesuuma ko. Te aussi ñoom Ama daf ma bëggal boppam. Tey Ama lépp luñ koy waxal man maa tax. Vidéo bi circulé, man mii la ko defal, defal ko kenn ni ma yaay dama lay supporter parce que man maa la bëggal sama bopp. Tey su ma yoroon ay millions, stade bi maa koy fay, mais sama jëmm moo ëpp ay millions. Lii ma def, man ak moom ñooy entraîné ndoo Batora, ñu koy teg lu metti, may jooy di jooy naa leen bàyyi leen li ngeen di entraîné loo xale bi. Dama ko bëgg, Yàlla moo ko def. Moom aussi daf ma bëgg. Mu boo mu ne ma yaay bëgguma dara, naa gëstu rek gis la sama ginnaaw, jël couronne bi indil la ko ginnaaw raay. Jules ñëw gën ma bëgg.
Ndeysaan.
Donc man loo t-shirt bi ñu indi ak le maire Abdoulaye Diop ak département de Pikine Madi Traoré, ñun ñëpp ñoo àndandoo, Awa Diop, délégation baa ngi ci kaw, ñu ñëw supporter Ama Baldé. Te ñun nag amuñu dara, mais am nañ suñu ngor.
Loo koy ñaax la 5?
Dama bëgg Ama xam ne ñun ngor googu ñu am.
Waaw. Waaw.
Ji ko ko baayam jiwoon ñu ko, ay magam ji ñu ko, ñoom Mansour ak ñeneen ji ñu ko, ama seen magam ji ñu ko, nañu ko ji. Ñun len rek lañ bëgg. Xam nañ ni mën na ko, doole jaa ngi fi, lépp a ngi fi, na ñëw indil ñu couronne bi, ñu nekk roi des arènes. Loolu rek la.
Laa ilaaha illallaah. Waaw, kontaan nañu. Honorable député Mame Diarra Fama ngi noonu, yaayi Fama. Yaayi Fama, sama sœur baa ngi noonu.
Sama yaay jàngoo moo def fi.
Ah oui.
Nii say baay lanu, say mag lanu, te Yàlla yaay seen baay sax.